وترحم لك ومنك ثم فيك كلما طلبت وأنت تعطي كما رجوت. إنني رجوت منك بكل ما سألته إليك الغفران الخواتم الونا واهدنا ما فات أولنا. يا من يجيب دعوتي المضطر، فلتكشفا ما مسنا من ضر وآله مسلما مصرفا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jërë ngeen jëf.
Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Notre secours est dans le nom du Seigneur qui a fait le ciel et la terre. Notre secours est dans le nom du Seigneur qui a fait le ciel et la terre. Notre secours est dans le nom du Seigneur qui a fait le ciel et la terre. Seigneur, nous nous confions à vous et nous te disons merci. Merci pour votre présence. Merci pour votre présence, Seigneur. Merci pour votre présence. Reste avec nous pendant tout au long de cette journée. Voici tes enfants devant toi. Seigneur, quoi dire te dire merci pour cette journée. Nous te le demandons par Jésus le Christ notre Seigneur, lui qui vit et règne pour les siècles des siècles. Amen. Mère du ciel, Dieu t'a donné cette faveur pour que tu sois la femme exemplaire parmi tant d'autres femmes, Marie, Mère Vierge. Réponds à tes enfants, intercède auprès du Père et du Fils pour que toute notre prière soit exaucée par le Père. Père, nous pouvons que te dire merci encore. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Nuyu naa la Mariama, fees nga ak yiw, Borom baa ngi ak yow. Barke nga ci jigéen ñépp, te Yeesu sa doom biir barke na. Mariama mu sell mi, ndey Yàlla, ñaanal ñu bàkkaarkat yi, léegi ak suñu waxtu dee. Amen. Nuyu nañ la Mariama, fees nga ak yiw, Borom baa ngi ak yow. Barke nga ci jigéen ñépp, te Yeesu sa doom biir barke na. Mariama mu sell mi, ndey Yàlla, ñaanal ñun bàkkaarkat yi, léegi ak suñu waxtu dee. Amen. Nuyu nañ la Mariama, fees nga ak yiw, Borom baa ngi ak yow. Barke nga ci jigéen ñépp, te Yeesu sa doom biir barke na. Mariama mu sell mi, ndey Yàlla, ñaanal ñun bàkkaarkat yi, léegi ak suñu waxtu dee. Amen. Ndey ju sell si, mënuñu lu dul tegaat la suñu teg suñuy loxo, ñaan la sa xel dellu si say doom, njaboot gi ñu féete fii si kaw si suuf. Di ñaan tamit ñi fi jóge, les âmes au purgatoire, suñuy waajur yi fi jóge, Yàlla na seen suuf sedd. Nous demandons aussi la grâce d'une bonne mort. Quand on est dans cette vie, il faut demander au Seigneur la grâce d'une bonne mort. Ñépp ku fi ne, ñu ñaan Yàlla, Yàlla indi ñu ak jàmm, dellu ñu si jàmm. May sant mbooloo bi, di sant jullit yi seen tur, seen sant, di sant tamit ñi nga xam ne maa bokk ñoom diine, di wax ne nañ jébbalu suñu Borom, sant ko, gërëm ko, tagas ko, te xam ne bés bi moo la neex mu ne kon Yàlla na ko Yàlla barkeel. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.
Di président yi Samaji Association, jiite leen nag, puus association bi ba tey ñu agsi fii ñu agsi. Lii nekk seen première édition, seen first edition si trade fair boo xam ne la gaay def nii biir Gambie, nekk loo xam ne nekk na lu yanj, xar yi rafet nañ, taaru nañ. Duñ def dara rek lu dul jox ko mic bi mu dal di joxe kàddu. Président Aliou Lo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne bés bi bési sant Yàlla la. Yàlla dafa ne su ma la defalee lu baax nga sant ma, ma dolli la, ma teg la jafe-jafe nga sant ma, ma teggi la ko. Waaye tey bés bi bési santaate la si wàllu teraanga ak yokkute bu ñu Yàlla suñu Borom defar. Kon ñu ngi koy sant. Kon ñu ngay wax ne ñu ngay nuyu askan bi yëpp, di leen a wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di dalal suñu ay gan, di leen a mastawu coono, di wax ne fu ñu jógee sori na te daanaka daw nañ guddi gi yëpp. Kon ñu leen a mastawu coono, di leen a wax ne dal leen ak jàmm fii si réewi Gambia, si Independence Stadium Bakau, si first edition bi nga xam ne mooy trade fair bu Samaji Association organise, muy première édition di foire bu Samaji Association. Di nuyu délégation bi nga xam ne jógee nañ Sénégal yëpp, jiite ko di Sidi Ndaw, ànd ak kuréelam bu takku bu am doole. Ñu ngi wax ne sant ak ngërmande ñeel na la yow ak ñi nga àndal.
Suñ fa jógee ko, dinañ sant président Abou Kane, délégation bi nga xam ne yónnee na ko, jiite ko di Moussa Yadda, moom mi nga xam ne moom lañ jagleel mâle catégorie. Suñ fa jógee ko, dinañ sant suñ tonton Jean-Pierre Mendy jógee fee ñaan léegi, moom mi nga xam ne moom lañ tuddee catégorie espoir. Di wax ne dinañ sant délégation bi nga xam ne jógee na si Adel, ebal leen di président Sami Jaxate, ñoom tamit ñu ngi fii si biir mbooloo mi. Kon gannaaw loolu rek, délégation bu jógee Sénégal, si gàttal daal, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp. Fadilou Keita mi nga xam ne mooy président ni Adam, moom tamit def na délégation bu am am solo, ñëw na, moom tamit ñu ngi koo sant di ko gërëm. Di wax ne ñun ay xale leen, ay ndaw leen, nekk ñu tuuti, ay kilifa yu em ni yéen. Ñun ñu ñàkk solo yi, mu jaral leen ngeen bàyyi seeni itte, bàyyi seeni soxla ngir ñëw dooleel ñu si li nga xam ne si leen nekk, muy élevage di livestock, nu ko kàllaama angale di waxee. Olof dafa ne ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax foo toogee, te Sénégal ñoo ñu jiitu si néeg bu lëndëm. Kon ñu leen a sant, di leen a gërëm, di leen a jaajëfal. Di wax ne bési tey bi muy officiel cérémonie bi, kuñ ko tuddee jagleel ko ko mooy Sidi Ndaw di borom Bergerie Ndaw et Frères. Suñ ne Bergerie Ndaw et Frères si kàllaama angale mooy ki nga xam ne moo amee gétt gu ñoo ooyee Ndaw et Frères. Wax dëgg Yàlla, def lu mucc ayib si suñ trade fair bi. Ñu dem fa seeti ko, mu dalal ñu oo télévision, def lu sedd suñ xol. Emul foofu, mu emal télévision, ñu ñëwaat fii ba Gambie ñaari week si gannaaw, muy 2 weeks si gannaaw, 2 semaines si gannaaw. Wax dëgg Yàlla, ñëw seet wàccaayi foire bi fan la toll. Ni ki démba mu ànd ak délégation bu takku bu am doole ñëw. Kon ñu laa wax ne Sidi, njaaraama, ñun laa masta coono, di laa wax jërëjëf si turi Samba Gueye Association, jërëjëf si turi yarkat yi nekk si réewi Gambie yëpp, ñun laa ne jërëjëf monsieur Sidi Ndaw. Suñ grand, suñ tonton di Lamine Diop, nga xam ne ñëw na ànd ak rakkaam muy Sidi Ndaw, taaral bés bi, taaral jotaay gi, rafetal ko. Kon grand Lamine, ñun laa masta coono, xam ne ne âge bi mayewut ko, wax dëgg Yàlla, yaram bi mayewut ko, waaye jaral na la ngeen ne foog ñu ñëw gunge Gambien yi, foog ñu ñëw teete leen ànd ak sa rakka muy Sidi Ndaw. Kon ñun laa wax ne tonton Lamine, yow tamit ñun laa jaajëfal, di la mastawu coono. Waa Kaolack ñu ngi fi, waa Touba, waa Tivaouane, waa Casamance ñu ngi fi, muy Cap Skirring, seen président bi ñëw na ànd ak seen trésorier bi, ñoom tamit ñu leen a sant di leen a gërëm. Modou Mbow si Mbour, moom tamit mu ngi fi, ñu ngi ko sant di ko gërëm. Sant ak ngërëm ñeel na ku ñoo Pape Jaxate, sonn na si suñ événement lool. Kon Pape Jaxate, ñun laa wax ne ñun laa sant di la gërëm. Su passé loolu nag, ma ñëw si parrain yi nga xam ne ñoom leen tuddee bés bi, ni ñu nekk ay Gambien. Ku si jiitu si bopp ba muy Sir Dawda Kairaba Jawara, famille am, njabootam ñëw nañ fi, teew nañ fi, teew bu rafet, teew bu am am solo. Di wax ne ko kenn la koo xam ne ñu lu tax ñu tuddee woon ko bés bi mooy ne vétérinaire la woon, te si jamono mu liggéey lu bëri bëri si élevage. Kon ñu ne dina rafet ñu delloo ko njukkal, tuddee ko bés bi. Kon ñu ngi koo ñaanal foofu mu tëdda, yal na suuf sedda si kawam. Di wax famille Sir Dawda Kairaba Jawara ne leen jërë ngeen jëf, thank you very much. Suñ ko passé, suñ fa jógee ko, dinañ ñëw si ki nga xam ne moom mooy Mami Seen Ndiaye mi nga xam ne moom lañ jagleel female espoir. Su ne female espoir mooy future female champion, mooy xar bi nga xam ne am na 1 at, di xar bu jigéen te amagul 2 at. Moom lañ ko jagleel, moom tam mu ñëw fi asi enveloppe bu ama am doole, li nga xam ne wax dëgg Yàlla ñun bett nañu lool. Kon ñu ngi koo jaajëfal, di ko sant bu baax, te di wax ne mooy ki nga xam ne tey lii di ripaas si réewi Gambia, 85% bi, muy 85% bi yëpp moo koy jox élevage, éleveurs yi, di ñooy gunge si wàllu dunda bi. Kon Mami Seen, ñun laa wax jërëjëf, yow ak sa jëkkër muy Babacar Ndiaye di Mister Ndiaye, ñu leen a jaajëfal bu baax a baax. Suñ jigéen, suñ jabar, suñ rakk, suñ lépp di Hélène Balde Sakho mi nga xam ne moom leen tuddee junior male catégorie. Suñ ne junior male catégorie mooy añal di wàllu tënga, moom tamit ñëw na ànd ak jëkkëram, ànd ak délégation am. Président Ibrahima Diallo EJ bu Gamsi Breeder mu ngi si. Gis naa fa Jere Cissé, gis naa fa Boubacar Bari. Wax dëgg Yàlla, di sant di ngërëm, di wax Hélène ne ko gis neen délégation bi. Moom tamit ekkati na lu takkoo takku teg suñ loxo. Wax dëgg Yàlla, ñun laa jaajëfal, yow ak sa jëkkër di Abou Sakho. Suñ fa jógee ko ñëw si ki nga xam ne mooy Alaaji Gaajo di dalli réew mi, nga xam ne koo xam ne bañ na ko ba tuddee boppam daal la, fu réew mu ootee kenn du ko si jiitu, sonn si lool. Fan yëpp daanaka soo seetee dépasse yi gan yi, wàllu reer yëpp moo ko nekk di taxaw. Emu si loolu, ekkati na lu takku teg suñ loxo. Kon Alaaji Gaajo, ñun laa wax ne dëgg la, sotti la ak def si sax, waaye nag Olof dafa ne ko xam lu ko war te def ko, kooku dafa elloo ngërmande. Kon ñun laa sant, ñun laa gërëm, di sant yarkat yëpp ñi nga xam ne ñëw nañ jàppale ñu si bés bi. Kenn desut, ñëpp bàyyi nañ seen effort ñëw taxaw si bés bi, gis ne rafetal nañ ko, jàppal nañ si, béy nañ si seen waar bu baax a baax a baax. Xam naa ne dañ guddal rek, waaye dinañ tënk tuuti kàddu yi nga xam ne rek wane ana lan mooy aim and objectif bi, mooy jubluwaayu Sàmm gi Association. Ñëpp xam nañ ne Gambie daanaka pays bu ees la, réew bu ees la si secteur yi livestock, français yi naan ko élevage. Jubluwaay bi mooy lan? Nañ gis ne lii di yaram jur si réewi Gambia, Français yi di ko ooyee élevage, anglais yi ne ko livestock. Ñu gis ne ñun dox neen si ay jéego yi nga xam ne ba ëllëg si biir, lépp li nga xam ne luy xeeti ndawal la pour mun a taxawu si wàllu mbiri yaram jur, war nañ see béy suñu waar ba mu set. Lépp li nga xam ne meew mu sell la di jógee si jur gi, war nañ see béy suñu waar ba mu set, ba mu baax. Lépp li nga xam ne jur gu gën si jur yi, nit ki lu demee ni laadum yi nga xam ne moom ñu gis tey ñu exposé ko, nga xam ne mun naa ne mooy buuri xar yi, man noonu laa ko tuddee, lépp ñu béy si suñu waar ba gis ne taxaw nañ si. Seet tamit di la naa wax ne bunta bi, bunta bi nga xam ne la mun naa fatt xëyi ndaw yi, mun naa ibbi bunta liggéey bu bëree bëri. Kon di wax ne réew munta dem sans élevage, réew munta dem sans livestock, réew munta dem sans yaram jur. Moo tax ñu béy suñu tànk nekk si, gëstu neen si, béy neen si suñu waar, gëstu neen si xam-xam, def neen si lu bëree bëri. Comme nu ma koy waxee rek, luñ soxla si nguur muy government bi mooy ne ñu gën a déglu, ñu toog waxtaan ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, soo demee ba am sa ay doom, li nga xam ne yaa ko waroon a def, ñoom ñu béyal la tool bi, ruujal la ko, béyal la, jiyal la, kon foog naa ne dimbale leen si góob dina yomba lool. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant nguur gi, ñu leen a gërëm, waaye di wax ne rek gën nañoo soxla seen dimbal bu baax a baax a baax. Su ko defee li nga xam ne moom foofu lañ bëgg a yóbbu réew mi si liggéey élevage, ñu mun ko faa yóbbu. Du ma waxte du ma sant media bi, du ma waxte du ma sant média bi. Média bi nga xam ne ñu ngi fii si Gambie, ñëw neen, bàyyi neen seen lépp depuis ñu commencé trade fair bi, muy foire bi, bër bu set dinañ ànd ak ñun. Sénégal, gàcce ngaalaama, waxi noppi laay wax. Wax dëgg Yàlla, jóge ngeen distance bu sori, ku seet fii ak Dakar daanaka mun na 300 kilomètres, muy 300 kilomètres. Ngeen bàyyi seen soxla ñëw nekk fekk ñun. Kon ñu ngi wax ne média bi gàcce ngaalaama, ñu leen a sant, di leen a gërëm, di wax ne sant ak ngërëm ñeyal na leen. Su ko defee ñu gàttal kàddu gi rek, di wax ne di sàkku ñaan, di sàkku ndimbal si ñëpp. Ngeen jàppale Sàmm gi Association, jàppale yarkati Gambie, di wax ne ay ndaw leen te doole gi demeewul noonu, waaye wax dëgg Yàlla soxla neen gunge. Su ko defee aim and objectif bi nga xam ne am nañ ko mooy fu ñu bëgg a yóbbu réew mi si secteur livestock, muy secteur élevage, su ko defee ñu mun fa àgga. Kon ñu ngi wax ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, di jégalu si kàddu gi. Lu si rafet ngeen xam ne Yàlla suñ borom la, lu si ñaaw ngeen xam ne ab jaam bu xeebu bi la, mutul rek. Jaa ngeen jëf.
Tàccu leen ko bu baax a baax. May leen
remarks yoo xam ne président Alieu Lo, ñu ngi lay jaajëfal si sa remarks yoo jot a joxe, di wax ne macha Allah, nekk na kàddu yu ama am solo, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Lu ñuy def rek mooy jox remarks ñoo xam ne ñooy Gambia Pigeon Racers, ñoo xam ne ay pitax la gaay yor. Waaw, di def loo xam ne lu mucc ayib la si élevage. Pitax yi ku leen gis before, bitim réew rek lañ am, waaye léegi ñëw na fii si Gambia, ñu ngi ciy def lu mucc ayib. Di wax ne dinañ jox kenn si gaay mu ñëw joxe kàddu, su si jógee rek pitax yi dinañ leen dal di sànni.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu képp koo xamante ne mi ngi toog fii nii, incha Allah. Waaw, man maa teewal Gambia Racing Pigeon, comme ni nga ko xamee si colombophilie, comme suñ mbokki sénégalais yu nekk fii daal. Waaw, ñu ñoo nekk di naawal pigeon yi fii, comme ñu ngi ko waxee, comme Gambia Racing Pigeon daal. Léegi, waaw, comme ni ma ko doon waxee rek, ñu ñoo teewal comme Gambia Racing Pigeon, comme association boo xamante ne ñoom dañuy naawal pigeon yi. Léegi comme dama ñëw pour teewal gars yi ne comme wane ñun su lu nekk, ñun ndawi réew mi leen, te loolu moo ñu, comme dëkk bi moo ñu ñor daal. Waaw, comme lu ma, comme.
Waaw, soo leen déggee kàddu yooyu, comme nu mu ko waxee, xol a fees, nekk na ndaw te nekk di yëngu si pitax yi. Pitax yi xam nañ ne nekkul lu yomba. Pitax yi dañoo travel distance ay kilomètres. Am na pitax yoo xam ne dinañ naaw dem fii ba Europe, dellu si waat si Afrique fii. Loolu si la gaay di yëngu, ñu naan ko colombophilie, français yi xamee ko noonu. Loolu nekk na loo xam ne nag, Gambia dañ koo kontaanee bu baax. Luñ ko doon seetaan biir Europe la ak Sénégal, waaye agsi na Gambia fii. Di ñëw jox kàddu ku fi nekkal kuñ parrainé bés bi, di the late President Sir Dawda Kairaba Jawara, nekk koo xam ne moo jox Gambia independence, waaw, nekk koo xam ne moo jox liberty Gambia, moo xeex ak tubaab bi, def fi lu mucc ayib ba Gambia moom seen bopp. Duñ def dara rek lu leen jox leen kàddu ñu ñëw, incha Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ونصلي على سيدنا محمد. Mr. President, Mr. Alieu Lowe, And the delegates from Senegal, the Samaji Association, the Livestock Fraternity of Gambia and Senegal, the Jawara family, my big brother Musa, and my nephew and namesake Alieu Jawara. It gives us great pleasure for this day to be named and dedicated to Papa, our father, Sir Dawda Kairaba Jawara. It's quite befitting indeed. The widow, Ajaratu Lady Chilel, who couldn't make it, has given us a sizable donation, which I will ask my brother Musa to hand over to the association. Please, let me pause for just 1 second. Musa, if you can.
Soxla nañ la si suuf fii, gars yi dafa am luñ leen amal.
Muy enveloppe bu mag bi nga xam ne famille bi nga xam ne mooy premier président de la République fii ci Gambie di Jawara, tey jii ñu parrainel ko bis bi. Tey jii famille am, njabootam ñëw teewal ko fi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan ngeen tàccu leen bu baax a baax. Tey lii dafay am solo. Waaw, waaw. Te jaa ngeen jëf. Ñu bàyyi ko mu yeggali.
Okay. So after that presentation, we understand, and in fact, it is no secret, livestock is such an important pillar of human civilization. In fact, my favorite surah of the Quran, I'm sure the Imam is here, would agree with me that the surah that came down all at once and 167 verses in Mecca to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, I mean, escorted by 70,000 angels filling the horizons to when the surah was being revealed all at once. So when I saw these birds actually flying in such a fashion, it just reminds me of that, and I thought I would mention that as well. And the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, there is no prophet except that he had an association and looking after animals and looking after livestock at some point in his life before prophethood, because that is something that prepares them for the duty ahead, to a task to be a leader of mankind. And Sir Dawda, somebody that I was very close to, and I did ask him questions, you know, that are not known to everybody, that is not in the limelight, that is more personal and private. And whenever we talked, he would discuss livestock, and he would discuss what he did prior to being president with livestock and after being, when he was president. In fact, he was the founding member of the Commonwealth Association of Livestock, a veterinary association, and he was actually at one point the president of the association, and he was also a founding member of the Gambian Veterinary Association. And in fact, it was only four of them at the time: himself, Dr. Nyambi Toure, Wali Ndao, and one British guy. And in fact, they used to hold the meetings at the State House while he was president. In fact, his efforts in the Veterinary Association, in fact, earned him several honors that people didn't know about. There was a disease called rinderpest, which he, with his efforts, he not only controlled, but completely eradicated from this country. And rinderpest is something that used to destroy 80% of a herd, you know, more than 80% of the herd than, I mean, his efforts back then. And in fact, he also, while being president, he formed the ITC, the International Trypanotolerance Center. I mean, that alone, that made the Ndama cattle, for example, in Gambia, you know, tolerant to trypanosomiasis. So his effort, you know, some of the things that are not mostly known because it's not more political, but he continued. In fact, like I said, they used to hold monthly meetings at the State House with the Veterinary Association. So he cared so much for livestock. And this continued. I remembered when I came, when I used to come on vacation, he would Frequently ask me when I go up country, he would ask me to look after items that would be of interest to him. And when I ask him what in particular, he would mention agriculture. There is no president I don't know. I don't know of any president that was a member of a National Assembly committee except him. He was, in fact, the chairman of the Special Committee of Agriculture in the National Assembly while he was president. This is how much he cared for agriculture. And I'll tell you just one more thing, just in conclusion. You remembered when he passed away in the month of Tobaski, because he passed away just a couple of weeks after the rams were being slaughtered. So, and the 26th in particular, particularly 26th of Dhul Hijjah, coincided with 27th of August in 2019. That night, if some of you remembered, because the Prophet again told us that there are community, when the soul leaves the body, so it goes up to the skies and then reunites with the body in the grave. But while ascending in the heavens, there is communication with the angels of the heavens. And what do you think Sir Dawda, Papa, would ask the angels of the heavens? I mean, he would ask them to look after the livestock and look after agriculture. Gambia experienced the heaviest rainfall on that night, the night that he passed away, the heaviest and most peaceful rainfall throughout the night. I have no doubt myself that this was his intervention and his intercession and his care for livestock and agriculture in this country. So all I ask from all of you, let's try and remember him in our prayers in the best of times, during the day of Arafah, during the day of Friday, during the last thirds of the night while you are in sujood. Let's continue to remember him. And I just conclude with just a small dua. اللهم اغفر شاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. And again, I thank you very much on behalf of the widow of Sir Dawda, who couldn't make it, Ajaratu Lady Chilel Jawara, and then he is also Dawda Kairaba Jawara Jr., who actually would have made this speech if he were here. They are all sending their great appreciation for this very thoughtful and quite befitting event, this very landmark event. And then we thank you very much once again.
Success of this organization.
Thank you. This organization, the Samagi.
Waaw, duñ def dara rek. Xam naa ne président Alieu Lowe dina am kaddu yu moo sànni si kaddu yu kooku jógee joxe léegi nii, incha Allah.
Waaw, di sant ak ngërëm rek famille Sir Dawda Kairaba Jawara. Wax dëgg Yàlla, di wax ne wax yu daw yaram la fi wax. Fu mu daanelee rek daanaka fa lay jëlee, mooy bés bi nga xam ne si la góor gi doon noppaleku. Mi ne soo seetee keroog réewi Gambia, gis ne ndox mu wàcce mi nga xam ne gëj naa am si ustuwaar. Loolu yëpp lu ko waraloon mooy góor gi liggéey bu baax bu mu doon liggéey, moom la ko Yàlla fay. Ngir borom xam-xam yi dañ ne nit ku baax su Yàlla di jël ruuxoom bi di ko aj ci kaw, di nga gis ne yërmande dafay wàcce, te ñëpp xam ne ne ndox si xeeti yërmande la bokka. Wax ne li nga xam ne mooy jaar-jaari góor gi si wàllu li nga xam ne liggéeyoon na ko, si nu mu xeexee si wàllu liggéeyam jur, naka la ko bokkee ak dëkki tubaab yi, ba bind si ay téere, def si lu bëree bëri li nga xam ne nangul nañ ko ko si gàttal. Wax dëgg Yàlla, lu mu fi wax pour tënk ko dina yaatu lool, waaye nag dañ koy gàttal rek. Di wax ne ñu ngi sant ak ngërëm, di ñaanal góor gi fu mu tëdda, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko arjana. Di wax ne kontaan neen on behalf of the whole family. Jërë ngeen jëf.
Tey jii balaa ñoo dugg directement ci délégation bi nga xam ne jóge na ba Sénégal, ñu war leen koo présenté fii. Tey dañuy jox kàddu gi sama mag, sama xarit, Alaaji Mara Mbaye, moom mi nga xam ne mooy sama idole, mu daal di dégtal ma wala mu limal ma délégation bi nga xam ne ànd na ak ñoom jóge ba Sénégal mu yegg si fii, Mara.
Waaw, Mbay Balaay, jërëjëf. Sénégambia, jërëjëf. Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa Gambia bu baax, di leen félicité, di leen ñaanal jàmm itam ci lii nga xamante ni taxawal nañ ko. Tubaarkàlla, macha Allah, Muy foire bu mag bii nga xamante ni tey ñoo ngi ko demee fii ci Gambia. Ñoom éleveurs yi, président Aliou wax na ko léegi, ki nga xamante ni waajuram wu góor jiite woon na réewu Gambia, wax na ko léegi. Kontaan nañ ci lool. Waaye délégation bi ñu àndal, Mbay Balay, damay jël sama nuyoo tey teg ko ci loxo Mor Ndiaye xam sa get, teg ko ci loxo ki nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah, mooy photographe bu mag bi. Di nuyu bokki éleveurs yi nga xam ni ñoom ñoo jugee Sénégal, ànd ak ki nga xamante ni moom lañ duppee bis bi, def ko muy parrain, muy président Sidi Ndaw, président Bergerie Ndaw et Frères, mu ànd ak magam, ànd ak xaritam, ànd ak ay rakkam, ànd ak ay soxnaam, ànd ak ay soppeem. Tubaarkàlla macha Allah, kookoy kan? Président Sidi Ndaw, borom Bergerie Ndaw et Frères. Li ma ci yokkaat mooy maa ngi sant bu baax ki nga xamante ni moom lay jël cant gi jëm ci góor ñi, ma teg ko ci loxoom. Kookoy kan? Première dame Soda Diaw, nga xam ni tubaarkàlla macha Allah, foo fekk góor gu baax, jigéen ju baax moo nekk ci wetam. Bu ma nuyoo Soda Diaw ba noppi, jël nuyoo bi dama koy teg ci loxo ki nga xam ni mooy sunu mag, di sunu ndijaay, di sunu xarit. Kookoy kan? Président écurie Maktoum, muy Lamine Diop, le médiateur de l'élevage. Bu ma nuyoo Lamine Diop, dama ciy teg ki nga xam ni moom moo rooti ñëw sot ci ndaal élevage, fekkul ndaali fees muy tànk di ci def. Kookoy kan? Président Falilou Keita, premier magistrat élevage Sénégal. Di nuyu Issa Saka, di taalibe Serigne Saliou Mbacké, borom jàppandal ak Xelkom ak Ndoga, mu ànd ak Samir Yunus, ñu bokk Serigne Saliou borom jàppandal. Maa ngi ciy teg tamit ki nga xam ni mooy Omar Cissé. Bu ma nuyoo Omar Cissé, damay jël nuyoo boobu teg ko ci loxo Omar Cissé, mu yóbbul ma ko ci Serigne Bassirou Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak délégation Touba Mbacké. Di nuyu waa Kaolack, di leen wax ni Baye Cheikh Mbaye ak ñi nga xam ni ñoo yor réseaux sociaux yi, waaye ak ñi nga xamante ni tamit ñooy chauffeur yi ñu àndal, nga xam ni tubaarkàlla macha Allah, boole nañ yoon wu sori ak moytu doodaan yi ak conduire normal ba ñu ñëw fii ci Sénégambia. Moussa Yadd moo fi teewal président Abou Kane. Amady Mbodj la àndal, muy rakkam di xaritam, ñu bokk ndey ñun ñëpp bokk baay, waaye Jiili Jaañ Touba Mbacké fàttewuma la. Di wax ni Pape Diakhaté, mention spéciale. Yéen waa Adel bu Tëngéej, lii mooy wone ni ku yokkul yaa wàññi, waaye Pape Diakhaté, foiru Gambia, proximité nga, recensé nga, mobilisé nga, ndax lan bis bi mel nii. Waaye yéen waa Gambia, li ma leen di dénkaat mooy président, Gambia réewu teranga la, ndax nangu ngeen liggéey, am ngeen fulla ci seen bopp, am ngeen personnalité, boole kook yaru ngeen. Li nga xamante ni moom laa koy wax, di ko wax président Sidi Ndaw mi ñu àndal ak délégation bi, mooy waa Gambia, boole leen seeni doole, boole leen seeni doole, boole leen seeni doole, te xam ni tubaarkàlla macha Allah, Da ngeen a war a rooti sotti ndaal yi. Ahmed Kane, yow doomu Sénégal nga, ndax heure boo ñëwee Gambie doo fi yàgg, lu ci ëpp yaa ngi ñëw ca réew ma, te ngor lañ la xamee ak personnalité ak jàpp sa njàmbur ak am fulla am fayda. Kon Ahmed Kane, gis nañ sa taxawaay ci bisu Gambia, yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Di nuyu waa Mbaaw, waa Mbaaw fàttewuma leen. Ki nga xamante ni tey moo fi teewal waa Mbaaw, di nit ku Yàlla baaxal, di suma xarit, tubaarkàlla macha Allah. Ku ne xam na ni Sénégal yaatu na, waaye kenn fa jóge Mbaaw ñëw, tubaarkàlla macha Allah, muy xaritu ki nga xamante ni tey ca dëgg-dëgg sama yaram daw na. Ndax li daw sama yaram mooy délégation bi nga xam ni moom la Sidi Ndaw àndal. Képp koo yëgal ni Sidi Ndaw lay àndal, bàyyi na la muy def ànd ak Sidi Ndaw. Fallou, maa ngi lay nuyu bu baax, yaa fi teewal waa Tiwaawan. Mor Samb, sama rakk, sama xarit, maa ngi lay félicité yow it, di la ñaanal jàmm. Waaye di nuyu Mama Diaw ak ki nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah mooy kan, soxna Asina Diop, di kenn ci Sidi, di nuyu Badiane, di la wax ni daal ku yokkul yaa wàññi, Mor Ndaw, waaye yéen seen délégation bi yokk ngeen. Kon président, yàlla na Yàlla yokk xéewal yi. Mais Gambie, boo leen bëggee waa Sénégal jàppale leen ci wàllu élevage, li ma leen di digal mooy booloo leen, ngeen bokk ndey, ngeen bokk baay, tubaarkàlla macha Allah, rooti ñëw sotti ndaali, te xam ni xar yi investissement la boo xam ni boo leen boolewee, kenn ku nekk mën naa may xar moroomam, kenn ku nekk mën naa may tëb moroomam, te loolu président Fallilou Keita dina ci liggéey ak ñi nga xamante ni ñooy waa Adam. Di wax toujours fi may daanele samay kaddu mooy Ablaye Sarr, mënuma ñëw ba fii ci Gambia te gërëmu ma la, sant ma la, yow ak ñi nga xamante ni yaa fi teewal waa Leeral. Nengal lii sama xol sedd ci yow mooy Leeral tey groupe boo dem ci Sénégal moo Xam Sa Gétt, tubarkalla macha Allah, ak Dëggi Élevage ak GLC Pro, ku mënatulee dem foire di ngeen joxe résultat yi, joxe maturation yi. Fi may daanele samay kàddu nag mooy man wax lu rafet moo ma booleeg éleveurs yi. Sama làmmiñ mënta yokk ay maturation. Ay maturation li koy yokk mooy investissement ak patience ak encadrement. Mbay Balaay, li ma lay digal mooy 2000 bu mu la gënal mukk gàcceeg 70 ans. Sama mbokki géwél yi, kontaan naa ci yéen, ndax yéen tambour major bi tey sama xel dem na ci chef d'état-major yi nekkoon fii ci Gambia. Ku ñëw ci Gambia yéen lay àndal, moo tax bisam di neex. Te yow da ngaa nuroog Doudou Ndiaye Coumba Rose, ku gis raay band yi nga takk xam ni connaisseur nga. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi koy ñoom ñëpp mënuñoo jëlandoo kàddu, ndax kàddu gi benn lay doon, waaye am na ci yoo xamante ni mënta ñàkk, ndax oto lu mu xat xat xat, nuyul ma sama yaay du jël place. Kon nag Serif Mbodj, Cristiano Ronaldo nee na daf cee bëgg a sànni kàddu, moo tax engagé na, am lu sedd xolam, am message bu mu bëgg a jàllale. Man li ma jaaxal nag mooy Serif lan la nar a wax. Man loolu moo jaaxal éleveur yëpp. Acca Serif, kàddu gaa ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbay, micro yi bëri na. Avant tout damay nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen bëggee bu baax a baax, macha Allah. Waaw, jubal sama mbaxane bi waaye, s'il te plaît. Da nga koy tourné, da nga tourné ko, waaw. Voilà, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di kontaan bu baax si bés bi tey. Mënuma tàmbal, xam nga fooy tàmbal nuyoo aussi, foog nga nuyoo koo xam ne mooy kilifa dëkk yi. Maa ngi nuyu kilifa dëkk Gambie bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp. Président association aussi maa ngi koy nuyu bu baax. Jël nuyoo bi di ko teg ci kenn, wax sa wax yi narul bëri, muy Sidi Ndaw. Waaw, foo gisee ma koy def nag, dama bëgg gars yi ñu bàyyi xel benn mbir. Sidi, lii am lii da ko mérité, mérité lépp lii. Xam ngeen ci dara, man xam naa ci dara. Wax nag dama ko bàyyi woon, xam lan mooy sama fort? Sama fort mooy xëpp sama bopp ndox. Nit dafa liggéey ba ñu xam ko ci élevage. Man ma wax ci sama wax ci élevage ba xëpp sama bopp ndox ba ñëpp xam ma.
Voilà, ñu koy tiitaroo, di ko bëgg, di ko daboo. Mais dafa am affaire boo xam ne naa ko wax tey, muy ni que di nga ñu di génn dem ci éleveur jàmbur yi di nuyoo, di seet nit ñi. Daa am loo xam ne ko war a bàyyi xel. Dama dem démb kër Sidi, sama xol sedd, xam nga ci kenn, pas ci Sidi, mais ci soxnaam, parce que Sidi tardivement la ñuy fekk foofu. Waaw, tey nag awma kenn ku may gëm sama ndox, du ma gëm sama ndox ndax kenn ci fii toog, damay gëm sama ndox ndax soxna Sidi Ndaw.
Tàccu leen loolu waay, tàccu leen loolu. Moom bu xëpp, waaw waaw, ndeysaan, le phénomène, le phénomène moo nekk noonu, Serif Mbodj. Tey moom bu xëppaatewul ndox, xëpp na ko boppam. Tey nag daf ko xëpp ndax lan? Soda Jaw jar na ko. Tey boo demee Mboro, noonu lay teeroo éleveurs yi. Boo demee Touba, noonu lay teeroo éleveurs yi. Dug guleet. Bu fekkoon saay bu ko defee ñu sëngeem, kon ba tey ñu ngi ci suuf. Habitude am la, maninam la. Kon Soda, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tàccu leen ko ma bu baax a baax. Tey jii di wax ni mu des nii, ni ma leen ko waxee woon rek, tey jii nagu waxkat la ñu tëral, ku nekk dina ci jël sam saam. Mor Samb, sama xarit, sama frère, di communicateur bu mag, jóge ba Daara Jolof. Man xoolal ma ñetti morceau yi, waaye tàccu leen ma Mor waay, barki Rasulaay. Xam nga ñun kenn ku ci nekk dafa am lu lay daaneel ci sa moroom. Man neng nengal moo may daaneel. Neng nengal.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli si yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp. Di jiital si nuyoo bi ki nga xamante ni moo tax ñu ñëw fi tey, muy Sidy Ndaw, di sunu nijaay, di sunu xarit, di sunu lépp, muy nit ku baax. Dama ni nit mën ngaa jëf ba gën, waaye la ngay def ba gënal nit ñi, mooy yow yaa koy liggéey. Te Sidy loolu la def. Jëf na loo xamante ni ku si ne sa digganteeg moom ba tax na bu nee la kaay gunge ma, nga ñëw gunge ko. Loolu la ko waral mooy la mu séq ak yow ba tax mu mën laa gunge. Alaaji Mara day wax baat ba mu solo, danaan nit mën ngaa moom sa alal, mais munoo moom tàccu yi. Déedéet. Loolu nag moo ko taal. Kon ñu ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam, soxna Soda Jaw. Sërif, loolu nga def, man mii la waroon, ndax gan bagaasam xaju sib saal, si kanam rek la xaj. Te bu ñëwoon mu tëjal nu kanamam, dana xaw a doy waar lool, rawatina ganu géwël. Ndax ñun moom mën nga noo def loolu ne, waaye noppi loolu nag moom mënut a nekk. Te lim gis rek la ñuy wax. Li naan ku ñëpp tifli nga tooy nag, dëgg la, waaye bu ñëpp ne yaa baax, kon yaa baax. Kon soxna Soda, jërëjëf. Waaye délégation bi ñu gis fi, ñi mu àndal ñëpp, may wax ni man manu àdduna mooy man ak say bokk. Te Sidy mëne naa ki bokkam, ndax gis nga rakkam a nga ne toog, muy Alaaji Moor di sama turandoo.
Premier ministre.
Di premier ministre, nga xamante ne daanaka li ñu koy gis li bëriwul, waaye tey li ñuy wax ni picc mbokkum pitax moo ko fi indi.
Waay, tàccu leen loolu waay, Mor Ndaw.
Waaye li naan xam-xamu àdduna mooy xam sa bopp, moo tax bi mu jugee rek waa Ndakaaru gépp jug ànd ak moom. Xam boppam, looloo tax mu jug. Waaye nag ñu teewal fi nag waa Touba, ànd ak kan? Serigne Bassirou Fall, Baye Cheikh Mbaye, Abdou Khadir Djili mi nga xamante ne rakkam la, xaritam la, di wëlëreem. Mu waaj bis bi nag, ànd ak Ablaye Sarr, borom groupe mag bi di neng nengal. Waaye mu ànd ak Baye Cheikh Sylla ak Pape Dieng ak Modou Lo, ku lim jum. Waaye waa Touba gépp amoon nañ yéene ñëw. La ko waral mooy Sidy jox cër gum jox cër waa Touba, jox cër gum jox cër waa élevage Touba. Ndax boo waxee mu ne ay xale lan, mais xale yu am jom lan. Seexuna Daara Jolof li ko tee ñëw, moom moo ko fa bàyyi, ngir ku ne xam ne suba la course bu mag boobu, tax Sidy day dawal, looloo tax ñëwul. Mu yebal ma, ma jóge ba Touba, jóge Daara Jolof ñëw fi. Kon loolu moo taxoon ñu ñëw si bis bii, ànd fekk Mbay Balaay Mbay. Loolu moo taxoon ñu ñëw di yëkkat suñu kàddu.
Man nag damay faral di wax naan ab géwél bu juree muuma yaakaari baayam tas na, waaye ñun loolu dalunu. Buñ juddoon si hôpital bi rek ñu ni muuma nan, suñu yaakaari baay tas na, waaye loolu dalunu. Kon képp koo xam ne fàtte nan la, sunu xel moo la fàttali rek, waaye yaa ngi ci xol bi. Ñu ngi nuyu waa Gàmbi gépp, di leen jox benn message. Nit li koy rafetal mooy mu rafetoo ko bokkam, li koy ñaawal mooy mu ñaawal ko bokkam. Kon li may ñaan mooy Gàmbi gépp nan rafetoo dokk benn, ndax dafa am benn borom xam-xam mag dañu woon ay doomam, boo leen àndandoo nekk benn, kenn du leen mënal dara. Boo leen xàjjale ko seen bopp nag, ku ñëw mën leen a seytaane. Waaye bu fekkee waxtu ne yéen a ngi nekk, yéen a ngi àndandoo, yéen a ngi jàppalante, yaakaar naa benn rek ngeen doon. Ñun de waa Touba, ñii ñu waa Dakar, ñun de waa Sénégal génn jógee, ñii ngeen gis suñ ginnaaw, seeni xar ñooy concours, seeni xar ñooy xëccoo la nga xam ne mooy ndam li, waaye waxtu wu ne ñooy toog nekk benn, di àndandoo, di rafetal. Képp koo xamante ne gis nga sa xar daa war a dem kër sa morom, sa xar daa war a tëbu ji feneen, da nga ko fa yóbbu mu tëbu fa, ñu amoon yore élevage. Loolu mooy élevage, loolu mooy àndandoo nekk benn. Loolu laa waxoon naa ko jot waa Gàmbi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Fallou nag xam naa li ma ciy wax sax du bari, ndax man samay wax néew na, waaye Sidi jaral na ma wax, ndax maa ngi jóge fii ba Tivaouane ngir jëmm Yàlla ak yonent bi ak Sidi Ndaw mi nga xam ni képp koo xam ne tey ji fekkoon na la ci kàmb gi, jox na la loxo ne la génnal, ak soxnaam si nga xam ne bu ñëwee, boo ñëwee këram xeebul kenn, ak président Falilou Keita ak taaliba Cheikh mii nga xam ni yaakaarul fenn fu dul Tivaouane, ñu koy wax Lamine Diop. Maa ngi gërëm it waa Touba bu baax, ndax damay dégg sam benn maam daan ñaaw doom moo gën ñàkk doom, ndax boo ñàkkee doom, boo ñaawee doom, ku yónni nga yónnee, waaye boo ñàkkee doom nag ku la yónni boo ko neexee ni ko toogal. Soxna si nag moom nekk na koo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla ak yonent bi ci barke Sëñ Fallu Soora Jaw, ndax waaw, vraiment nekk na koo xam ni wax dëgg Yàlla, man dama naan nit ku mel nii sax man jaaxal na ma, ndax boo dëgg-dëgg nga ñëw këram xamula, waaye bu la ñëwee da lay ñoox lekk nga naan ba nga naan man lii fu ma jëm. Boo dee demit mu yëkkati paas bu rëy jox la ko. Di gërëm it Pape Jaxate mi nga xam ne ñoo bokk dëkk Tivaouane, suñuy bàyyi daan ànd nekkandoo ca marché bi, day commerçant yu rëy, dara ñaawul. Kon nag maa ngi leen di gërëm, di leen sant, jërë ngeen jëf.
Tàccu leen ko bu baax a baax, comme ni ma ko waxee.
Yaay gaaral foofu. Waaw, koo xam ne am nga sa nit, mu ne la nga ñëw gunge ko, jógee dëkk ba dëkk, su la asee fii, doo def dara rek lu dul di ko gërëm, di ko sant. Di wax ne rek suñ jógee foofu, dinañ la artiste bu ñu naan Sangom Junior, mu dal di ñëw, dal di bégal suñu xol yi tuuti, suñ fa dal di jógee, dal di continuer. Moussa.
Gambia mbokk lañ, liggéey leen suñu ngóor a feeñ. Sénégambia mbokk lañ, liggéey leen suñu ngóor a feeñ. Bu dee xam-xam am nañu ko, man ma nay ndey mbi la mi. Sénégambia diisoo ca gën. Sénégambia juboo leen, ñu boole suñu xeli xalaat. Ñun bu ñu farloo liggéey boole askan wi naate. Akasa, Mister DJ.
Today, ko say today. Uncle Baboucarr Ngom, ay soldat. Uncle Saliou Ngom, yal nga fi yàgg te wér. Yee, nanga leen fàttaliku ko. Ku la jiñ nga jiñ ko, ku la jiñul nga bokk ak ndam. Yaay, dama ne ñu taxawuñu waaye ñoom xam nañ. Man ku ma ko waxul, du ko xam suma yaay sax. Afiya jiitu na, jébal ñu téere ya, ko bañ neex na ñëw. Sama yaay dem na Ndar, sama rakk yaay dem na Ndar, sama baay dem na tool, sama rakk baay dem na tool. Xale yi jàngi nañ, ci bidaar ba rawatina. Bay naa wéetoo, sama saali ni njaay ma yaatu na. Waaye su ma fa duggee, day mel ni moom lay jëlee. Sama rakk yaay jee. Bari masa doje alkumba ko dem caat. Sama rakk yaay jee. Kañ la ñuy gisee? Sama rakk yaay jee. Sama yaay dem na Ndar, sama rakk yaay dem na Ndar, sama baay dem na tool, sama rakk baay dem na tool. Xale yi jàngi nañ, ci bindaat ba rawatina. Ñooy naa wéetoo, sama saali ni njaay ma yaatu na. Waaye su ma fa duggee, day mel ni moom lay jëlee. Sama rakk yaay jee. Jàmm Sénégal bi yëpp sa afiya jiitu na. Borom ak sa wéetal na ñëw. Sama rakk yaay jee, kañ la ñuy gisee?
Jaarama waay. Jërë ngeen jëf waay. Akasa, akasa.
Tey sama yaram daw na, ndax sama xel mépp daa dem ci Moussa Ngom. Tey fi nga génn.
Tam dafa def lu rëy ci dëkk bi fii nii, doonoon suñ maam. President Jawara, Ala maa neemo niŋ kafaroo ke. President Jawara, dindiŋolu niŋ keebaalu bee kumbota. President Jawara. Hey, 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 hey. President Jawara. Ala maa la jaŋo soneyaa le ma. Akasa. Jërëjëf waay.
Sidi Dawda muña. Jël joobi der ka Dakar. Allah jaakeer muña. Madam Ndaw muñe ndi dafa.
Sidi Dawda muña. Jël joobi der ka Dakar.
Kaddu kuy ñëw represent Women's Breeders, ñu naan ko Maawa Fall, mu ñëw joxe kaddu. Ñi ay jigéen leen ñoo xam ne yarkat leen, nekk fii si Gambia. Maawa Fall, soo mënee egsi si kanam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbooloo mi, ku nekk si sa tur ak sa sant, di teral gan yi, di kontaan si ñoom, si ñu egg si fii si Gambia, ñëw bokk ak ñun suñu livestock marketing bi. Maa ngi leen a nuyu bu baax, di leen siyaare, di wane nag ne lii moom kontaan la si diggante Sénégal ak Gambie. Ñu ngi ñaan Yàlla pour ñu yëpp ñu kontaan. Sama si moo ñu invité, ñun jigéen ñi béykat yi lañu mën a wax, woo ñun ñu ko wax si angale woman breeders, ñun jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk si affaire yi sàmm bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax ñëpp bismillah. Waaye balaa maa gën a wax nag, parce que dama kontaan si madame Ndaw, parce que moom daf ñu sigil. Lu baax rek lañ wax si moom. Kontaan nañ si yow bu baax, madame Ndaw, kontaan nañ si yow. Man daal jàpp naa la xarit waaw, bu baax a baax. Di kontaan tam si Mister Ndaw, si jéego bu ñu def, ñu jógee Sénégal ba fii ñëw seet si ñun. Ñu ngi si kontaan bu baax, di si bég bu baax, di si ñaan Yàlla mu jàppale ñu, parce que ñun ay éleveurs yu jigéen lañ te amuñ doole, waaye ñu ngi ñaan Yàlla pour ñi nga xam ne góor lañ te ñu ëpp ñu doole, ñu gëstu ñu bu baax a baax a baax. Waxuñ nag Sénégal rek, ak Sénégal ak Gambie yëpp lañ boole. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm Sàmm Sédhiou, ñoom ñi ñu invité, laaju ñu dara, waaye daal bëgg nañ daal jigéen ñi wax nag neexut, góorgóorlu si élevage bi. Di ñaax nag jigéen ñi ñëpp ñu bokk si affaire élevage. Kontaan naa nag bu baax a baax a baax. Ñu bari ñu si gërëm suma càmmiñ yëpp, di jàpp si ñëpp nag. Sénégal yëpp, éleveur Sénégal yëpp ak éleveur Gambie yëpp, gërëm nañ leen, sant nañ leen. Te yoon bi Yàlla bu em si bi, yal na leen Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaw, ñun ñëpp ñu ngi leen a gërëm, éleveurs yi, élevage yi jigéen ñi, ñu ngi leen a gërëm bu baax, di leen sant. Waaw, wax nag moom.
Tàccu leen ko bu baax a baax.
Bala ngaa daaneel say kàddu, ku dégg sa kàddu yi tey, sa xel day dem ci Aliou Cissé, sa xel dem ci Yacine Boubou. Ngay jigéen ju mën góor, dëggal sa bopp ci mbay ak ci élevage ak ci liggéey. Sidi Ndaw nee na boo ñëwee Sénégal, bergerie Ndaw et Frères décollé na la xar mu jigéen foofu ca Sénégal.
Jërëjëf waay.
Tàccu leen loolu, maninam la. Tey bu ko waxee, tey ni mu taxawee ci élevage bi ëpp na loolu. Tey boo nekkee jigéen di liggéey ci élevage ak bay, sunu xel dafay dem ci Fatoumata Doumbouya, waaye sunu xel day dem ci Fatou Abdallah, waaye sunu xel dafay dem ci ki nga xam ne mooy Adja Maguette Guissé ca Sénégal, nekk ay jigéen loolu di yëngu ci càmm gi.
Bala ngaa daaneel, Sidi, bi nga joxee xar mu jigéen, sa rak, sa xarit muy Omar Cissé teg na ci seen mbaal boo xam ni moom lañ koy booleel. Bu ko defee, mais d'accord nga te boutique ci teewaayu premier magistrat wu élevage, monsieur Fadilou Keita, gardien de la constitution de mouton.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen fàttali tey boo leen gisee ci foire bi ñëpp t-shirt yi ñu sol muy aliment bu bees tax boo xamante ni moom la ñuy séentu, muy aliment bétail bi nga xam ne mooy sàmm gi. Tey jii dama naan boo feebaree nga bokkal koo xamante ni feebar te mu yor sa garab, da ngay dem ci moom. Ñëpp xam na ni éleveurs yi xont bi fi nekk nii sonal nañu, moo tax tey jii aliment sàmm gi Sidi Ndaw fas yéene ñu ko andil pour faj li nga xam ne mooy rongoñu éleveurs yi. Kon ñun ñëpp nañ ci jàpp te xam ni suñu yëf la. Tey boo dee jooy gis ko la ko fajal, wala boo amee jafe-jafe gis ko la ko fajal, yéen ñëpp da ngeen ciy jàpp. Kon aliment sàmm gi tey damay wax éleveurs yëpp nañu ko xaar te xam ni suñu yëf la, du yëfi Sidi Ndaw, yëfi élevage gépp la, te Gambie ak Sénégal amul frontière. Yéen waa Gambie na ngeen ko xaar bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu nekk gesture bu nice jógee si Sidi Ndaw ak Omar Cissé, nekk ay champion di yëngu si élevage si laadum.
Ñu defal loolu suñu maire Ma Awa Fall, nekk loo xam ne luñ Gambie yëpp kontaane la. Waaw, suñ jógee foofu rek, duñ def dara lu dul jox kàddu koo xam ne mooy waxal képp koo xam ne indi nga sa xar fii exposé, képp koo xam ne indi nga sa xar fii expose si stadium, Independence Stadium Bakau, si Samaji Association seen first trade fair. Ku la ñëw jëlal kàddu di Xaadim Xule, nekk koo xam ne yarkat la biir Gambia, ku ko xamut, dégg nga ko. Waaw, duñ def dara rek lu dul ñëw jox ko kàddu on behalf of all ñoo xam ne expose nañ fii si Gambia, mu ñëw jëlal leen kàddu. Xaadim Xule.
Ay waajuram ñu ngi baaxoo Sénégal, Touba, mu daa di daan bëtt frontière yi, di jëli ay xar ca Sénégal di ko andi fii ci Touba. Tey jii tàccu leen ma ko baax a baax. Kon kii bu dee waxal éleveurs yi, bu dee waxal sàmmkat yi, jaadu na ngeen wax tàccu ko bu baax a baax, moom mi nga xam ne mooy Xaadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di jégalu bu wér, ndax tuuti nañ lool ci yëkkati kàddu ci mbooloo mu toll nii, waaye day ndigal loo xamante ni sëñ ñoo bañ te ndigal lu nekk jëfe rek. Di tout tànk nag, lépp lu ci jub tamit ñu xam ne Yàlla la, lu ci dëng it ñu jàpp ne jàmm xeebu moo doon jéem. Di profito di invité kilifa, di sant di gërëm kilifa yi nga xamante ni déplacé nañ fu sori ci première édition bi nga xamante ni Sàmm gi association organisé na ko, mu nekk première sortie. Tey bu leen neexoon ñu daan ne comme première saison la, première sortie la, baal ñu yónnee, mais defuñu ko. Dañoo jóg mobiliser wu, ànd ak seen i mbokk, ànd ak seen i xarit ak seen i andi jàmm ñëw. Kon du ñu mën a def lu dul di leen jiital ci di leen sant, di leen gërëm ci kàddu képp koo xamante ni exposé nga fi. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñu ñëw ci ñi nga xamante ni ñoo bokk suñu élevage bi nekk fii ci réew mi, di jiital sant ak ngërëm suñu président yi nga xamante ni ñoo nekk fii, nekk ci wàllu élevage bi, di ci jiital ku mel ne président Aliou Lo mi Sàmm gi association bi, di ci toftal Ibrahima Diallo mi nga xamante ni moo organisé woon Gambras, di ci toftal Mohamed Kanté mi nga xamante ni mooy président professionnel Bridas. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant képp koo xamante ni exposé nga fi rek, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax ku xam foire xam ne lu metti la, rawatina foire boo xamante ni temps bi ñu ko jàpp dafa gàtt lool, parce que ku xam foire xam li ci nekk, xam coono yi mu tegool, nekkul loo xamante ni lu ñu war a jàpp ci 2 mois la wala 3 mois la. Parce que man mii taxaw tey jël parole, foog naa foire bi, bi may décider ne damay dem maak staff bi, ci 2 semaines, 3 semaines la ñuy door a accordé ne dañuy dem. Ci weekend bi nga xamante ni ci la xar yi war a génn, ci laa door a yónnee suma xaalisu box. Kon du ñu def rek lu dul di jaajëfal ñëpp, di leen jégalu nag, parce que wax yombut, mais li may lancé rek, ñuy profité li nga xamante ni bu ñu dajee ñun mbooloo mi en tant que éleveurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi, muy kàddu yi rafet ci wàllu nañu booloo, nañu booloo. Suñu ko waxee, suñu fi jógee di góor di ci def ay jéego. Suñu niveau yi nga xamante ni ñu koy incarné di ko indi ci élevage bi, nañ ko yemale ci suñu bureau yi, nañ ko yemale suñu biir famille yi. Te élevage bi ñu boole, élevage bii ñu boole nag, bala nga cee incarné dara, da ngay tax jëfal élevage loo xamante ni déjà nga pour jëfa incarné loolu noonu. Nañu góorgóorloo li nga xamante ni ñoo ngi koy incarné di ko wax ci bitti, dañ koy jéem a def ci élevage bi, parce que suñu élevage réew mi nii, ñu wax ko waxuñu ko, li ñuy raayante dafa bari trop, yàqante yi bari na, yàqante yi bari na, te loolu jëmalewu fenn élevage. Parce que man élevage bi, man fondateur la ci élevage la. Dem nga, da ngay dem ba période boo xamante nii da ngay jaay xar ba xar bi génnee sa bergerie, ñu taal seeni oto dem ba àgg ci bergerie boobu di wut luñ ciy yàq ak a defar. Loolu naay sut, nañ ko bàyyi te ay magi jëmm lañ. Comme tey la occasion bi ma am ko nag, ma wax ko pour fépp fu mën a joti ñu joti ko fa, ñëpp ku ñu koy defee ñu bàyyi seen xel te xam ne li ñuy def nit ñaa ngi koy yëg. Nañ ko baax, nañ ko baax, rafetut. Nañu jàppante, bokk ndey bokk baay, ñun ñoo mën a mayante xaalis. Élevage bi ku ko xamut du yëkkatu 10 millions, 15 millions di ko def ci ay xar. Tey man bu ma sacrifié woo jël samay xar yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi nekk en grossesse, nekk en terme, ma jël ñoom ñëpp andi leen fii ngir taaral bis bi la. Te ku ma xam-xam ne nekkum yoruma carte de membre ci Sàmm gi association, mais man élevage laa supporté, élevage laa àndal, ànduma ak benn doomu aadama. Voilà, di jaajëfal ñëpp. Maa ngi jégalu, dama mënta wax ci mbooloo nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi jégalu bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Waaw, di wax ne rek kookoy Xaadim Xule, bergerie Bamba Fépp, moo doon waxal éleveur yu exposé noonu fii si foire Samaji Association, nekk first edition. Nag lu dul ñëw jox kaddu ki nga xam ne mooy Unique Global. Unique Global nekk nañ compagnie boo xam ne dañuy yëngatu si wàlli lekkum jur mi, xar yeeg béy yi, nag yi ak yëpp.
Dinañ def dara rek lu dul jox leen kaddu. Nekk nañ ñoo xam ne nag sponsor nañ event bi ba nga xam ne mun nañoo am lu mel nii.
Greetings to the farmers, their amazing livestock on show, our partners, Samaji and Women Sheep Breeders. The sheep breeding is a key source of sustenance and income generation for rural and urban dwellers. Sheep breeding is not only a vital source of food, but also continues to provide jobs, contributes to the socio-economic growth of the country. Unique Global Fodder Feed is also proud to support Samaji and Women Sheep Breeders to make this platform a reality. Our fodder animal feed is designed to meet the nutritional needs of commercial and subsistence breeders to sustain a healthy production. I believe this platform is one strategic way of improving this market and promoting commercial sheep breeding as a livelihood. Here on the display today is fodder feed made in the Gambia by Gambians and for the Gambians. This feed comes in two different types, the 4 millimeter and also the 8 millimeter pellets, providing options for niche breeders. We are committed to working with Samaji, stakeholders and women breeders to sustain this success. Thank you all for your participation and for your cooperation. Thank you.
Tàccu leen ko bu baax a baax.
Unique Global Manufacturing Company la. Lekki ganaar, lekki xar, lekki jur yi lañ dee defar. Am nañ si façon bu nekk, 4 millimètre ak 8 millimètre. Am nañ tamit poultry farmers yi, xam naa ñu ngi suñ biir, parce que affaire yi yar la. Ñoom tamit dañ dee defar seen lekka yi, layers yi ak broilers yi. Lu tax ñu ñëw fii tey nekkut pour rek dooleel Samaji ak Women Sheep Breeders, waaye tam pour wane Gambien luñ mun, luñ dee defar. Because doo mën a yar xar bu ko yaakaaree feneen lekka, foog nga am lekka bi sa biir dëkka. Te Unique Global tey ñëw nañ taxaw tànka boobu foofu. Liggéey nañ si ak ñeneen ak ñeneen, bu demoon ni Abuko ak Gampras ak tey Samaji fii. Ñu ngi séntuwaat ñeneen ak ñeneen groupe yi ñëw bokk ak ñun ak yeneen mbootaay pour ñu yóbbu yar xar ak livestock breeding here in the Gambia pour ñëpp muñ seen njëriñoo. Because lii nekkul dundeekaay rek la, waaye tam nit ñi mun nañ seen liggéey, mun na li dëkk bi mun na si dem kanam tamit. So maa ngi jaajëfal ñëpp ñu si téye tey, di wax ne daal yar ganaar, yar xar, fii lañ ko fekka, fii lañ ko bàyyi tamit, na si ñëpp jàppa, saka si ndaw yi sax. So jërëjëf.
Waaw, macha Allah, loolu nekk ay kàddu yu rek di wax ne rek dinañ lim ñoo xam ne ay parrainé leen, dinañ lim ñoo xam ne dañ leen tuddee ay catégorie yoo xam ne ñoo doon concours, ñoo doon compete fii démba. Ñooñu nag dinañ joxe kàddu bés ni ki ëllëg, incha Allah. Lu ci mel ni Mrs Ami Fabouré, kooku lañ jagleel catégorie female adult. Ba tey Mami Seen Ndiaye, kooku lañ jagleel female espoir. Ba tey Hélène Balde Sakho, kooku lañ jagleel young female. Ba tey Abou Kane, catégorie adult male, ku ko fi nekkal muy Moussa Yade, moom tamit suba dina joxe kàddu. Ba tey suñu père Jean-Pierre Mendy, ba tey moom lañ tuddee male espoir, ba tey ëllëg moom tamit dina joxe kàddu. Ba tey kuñ naan Alaaji Gaajo daali réew mi, koo xam ne moo sponsor démba reer yu fi ñëw yëpp, te tey tamit moo jël engagement bi si añ yi ak reer yi, berndeel yëpp lu jëm si bés bi tey moo ko sponsor. Ba tey moom tamit ëllëg dina joxe kàddu. Waaw, suñ jógee foofu daal duñ def dara rek lu dul jox président yi Adam, ñu naan ko Fadilu Keita, dinañ ko jox kàddu, tàccu leen loolu. Fadilu Keita dinañ ko jox kàddu, mu ñëw représenté Adam, joxe kàddu yoo xam ne éleveur yëpp la fi nekkal. Ku xam Adam xam ne association yëpp si moom lañ bootu. Ku xam Adam xam ne rôle bu mag lay play si élevage. Duñ def dara rek lu dul jox kàddu yi Fadilu Keita di président yi Adam. Tàccu leen loolu.
Ki ñuy waaj a jox kàddu gi, kooku mooy kan? Mooy premier magistrat wu élevage Sénégal, muy monsieur Falilou Keita. Président Adam ànd ak xaritam, ànd ak frère am, ànd ak ki nga xamante ni ca dëgg-dëgg mooy madame, muy Lamine Diop. Monsieur Falilou Keita, kii ñuy waaj a jox kàddu gi, Serigne Bassirou Fall ak Pape Dieng ak Modou Lo ak Samir Younous ak ki nga xamante ni ca dëgg-dëgg mooy Omar Cissé. Kookoy kan? Monsieur Falilou Keita, premier magistrat wu élevage Sénégal, président Adam.
Mbooloo mi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di sant Yàlla bu baax, Di am mbégte bu mag a mag a mag ñëw teew fii. Teewaay bi am deux motivations yu ko sabab. Bi ci njëkk mooy kii nga xamante ne def nañ ko parrain, wala ñi nga xamante ne def nañ leen parrain, muy ku mel ni président Sidi Ndaw, ku ci mel ni Abou Kane, ku ci mel ni Jean-Pierre Mendy. Waaye aussi leneen li nga xamante ne moo ko sabab moo di président Aliou Lo aussi déplacé wu na ñëw ba Dakar, rencontré parrain yooyu yëpp, waaye aussi ñëw na ba ci ñun, seet si ñu ak délégation, indi lettre d'invitation pour l'Alliance sénégalaise pour le développement et l'amélioration des races, muy ADAM. Maa ngi ànd ak benn délégation boo xamante ne bureau exécutif ADAM bi moo leen yebal. Ki ma ci njëkk a tudd mooy Issa Saka, muy di premier vice-président bu association bi. Ki ci topp di Sami Lionis, di secrétaire général adjoint bu association bi. Omar Cissé bi nga xamante ne moo yore communication ak marketing, mooy ki fi maye léegi jeune mâle bi. Waaye aussi sunu ay frère Ahmed Kane, sunu ay frère Moussa Yade bi nga xamante ne moom la Abou Kane yebal tey, ak Idi Ñoo bi nga xamante ne ñoom ñaar ñoo bokk organisation bi, ak sax yeneen membres yoo xamante ne newoon nañ ñu ngi ñëw, ñu ngi ci yoon bi, ñu leen di xaar, Yàlla nañ egg ak jàmm, incha Allah. Dañuy am ay kàddu mbégte rek yu bëgg a jàllale, consacré ko ki nga xamante ne moo di président Aliou Lo ak son staff, ñi nga xamante ne ñoom la àndal di liggéey. Élevage yombul, élevage dafa soxla ndimbal. Élevage, suñu dëkk yu nekkee Afrique, nga xamante ne ay dëkk yu ndaw la yu ñu xaaj-xaajee, élevage dafa bokk ci li nga xamante ne moom moo koy développé. Donc bu nit engagé woo, constitué wu en association, ànd ak ay frères am ak ay sœurs am di liggéey, def ay effort, rawatina nga dëkk fii nga xamante ne mooy Gambie, nekk dëkk boo xamante ne jege na Sénégal, ñu bokk ay réalité. Tey ku mel noonu mënuñu lu dul di ko jaajëfal. Su may wax ci turu association bi ma bokk muy ADAM, ñun dañuy encourager bépp initiative bu mel noonu. ADAM tey damay wax ni laadum bi c'est un produit boo xamante ne mi ngi commencé nekk un produit africain, ndaxte mi ngi Gambie, mi ngi Mali, mi ngi Mauritanie. Man mii rek booy nag président Abou Kane en 2015 nit mu joxe ko 15 xar mu yóbbu ko Nigéria. Ni mu nekkee nag produit africain, balaa mu koo nekk dafa nekk un produit purement sénégalais. Moo tax président Aliou Lo bi mu ñëwee suñu kër ñuy waxtaan, nee naa ko est-ce que am na organisme sous-régional buy toppatoo wàllu laadum? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko je crois que président war nañ ci dem nu mu gën a gaawee, parce que bëgguñu ëllëg si biir ñu homologué fi laadum, beneen dëkk ne moo ko créé, moo ko def, te Sénégal def na ay dizaines et des dizaines d'années di ci liggéey ba mu mën a ñëw Gambie, Gambie di ci am taxawaay bu am solo ak yeneen dëkku Afrique yëpp di ko liggéey. Donc président, ñu ngi lay woo, ñu ngi woo yeneen association yu nekk sous région bi yëpp, ñu créé une association boo xamante ne elle sera une association sous-régionale boo xamante ne day liggéey ci wàllu laadum, te mooy jël di def promotion bi, di ko dugal dëkk par dëkk. Ndax ni Français yi amee seen ay Charolais, seen ay Île-de-France, sud-africain bi amee ko ay Dorper, ñun Sénégal ak Gambie ak Mali ak Mauritanie am nañ lu ñuy wax laadum, te laadum bi mën na concurrencer bépp xar bu nekk ci àdduna bi. Donc suñu produit la bu baax a baax. Li nga xamante ne tamit bëgg naa ko ci wax président mooy unification bi nga xamante ne kenn ku nekk mi nga ciy wax. Yaakaar naa li ci wax yépp doy na. Li ma ci yokk rek moo di ñun ADAM, incha Allah, dinañ def suñu délégation ak suñu ay sages yi nga xamante ne ñoom lañ àndal ñëw fii jàpp ci combat bi, def suñu kéemtu lay kattan ba association yooyu yëpp, incha Allah, ñu teg ay jéego concrètement pour ñu bokk li nga xamante ne ñoo koy liggéey nekk benn, incha Allah. Loolu nañ si investir personnellement. Li nga xamante ne aussi bëgg naa ko wax te xam naa ni daanaka fa lay wax avant may jeexal sumay propos, mooy ñëw ci ku mel ni Sidi Ndaw bi nga xamante ne pare nañ ko. Mi ngi ànd ak kenn koo xamante ne kenn la si ñun, muy monsieur Lamine Diop, te Mara di ko woowee acteur. Lamine Diop, Adam dafa am histoire bu mag a mag a mag, mais Adam aussi dafa am njukkal bu bëri bu mu ko war a delloo, parce que Lamine Diop jaar nañ ci ay jafe-jafe yoo xamante ne taxawaay bu am solo am na ko ci. Waaye aussi association bi saa bu soxlaa, quelqu'un la boo xamante ne amul xarma Yàlla, amul benn hésitation ci mën a ànd ak ñun, jàppalante ak ñun ba lépp lu ñuy def ñu jàppalante si ba nga xamante ne incha Allah élevage dina jëm kanam. Frère am bi nga xamante ne moo ko jox mu jiitu nag muy di Sidi Ndaw. Sidi Ndaw, damay wax ni c'est une bonne nouvelle pour l'élevage sénégalais. Tey ñu ngi wax ni am nañ problème alimentation, mais boo amee membre boo xamante ne moom ci boppam monté na usine ba commencé na defar aliment, Mën ko di jox éleveurs yi. Loolu amul benn association boo xamante ne du wax ne lii ndamu élevage la, ndamu Sénégal la, ndamu Afrique la. Donc Sidi Ndaw, c'est une bonne nouvelle pour l'élevage. Te lépp lu nga xamante ne mi ngi koy taxaw comme ay jéego, ñun lu ñu war en tant que association mooy sant ci Yàlla, jàppale ko ba li nga xamante ne mu koy liggéey mu gën a jëm kanam. Donc Sidi, ñu ngi lay feddali suñu jàppalante ak yow, suñu bëggante ak yow, suñu ndimbal, incha Allah dinañ la ko jox ba mu mat sëkk. Waaye aussi xam nga ni li ngay liggéey ñun am nañ si cër. Lépp loo xamante ne association war na ko taxawee, bis boo ko décidé, incha Allah ñun nañ si taxaw ba mu mat sëkk. Ñu ngi ñaan Yàlla aussi activités yi ngay def yëpp muy làmb si élevage, yal na si Yàlla def ndam comme Gambien yi ni leen koy souhaité. Fi nga xamante ne fa laa bëgg a clôturer suma kàddu mooy gërëm médias yi, gërëm éleveurs yëpp, wax ne ñun ñëpp dañoo am loo xamante ne suñu loxo yi tey bokk na ci li nga xamante ne moom moo war a développer Afrique. Nañ ci def ay jéego, mais nañ ko def ci fulla ak fayda. Am na léegi benn mbokk éleveur bu wax ne li ñuy wane ci biir nañ ko génnee ci biti mu nekk dëgg te mu méngoo. Wax bu am solo la. Suñu élevage nañ ko assumer, parce que bu ñu ko assumer si lañ mën a am li nga xamante ne moom la ñu bëgg. Bureau exécutif Adam bi yëpp ñu ngi leen di gërëm, bureau exécutif Adam bi yëpp ñu ngi leen di delloo njukkal. Xam leen ni Adam association la boo xamante ne dafa ubbeeku ci Afrique, dafa ubbeeku ci àdduna bi yëpp. Te lépp loo xamante ne laal na élevage ovin ak lu mu mën di nekk rek ci élevage, xam leen ñu dañ si taxaw bu mat sëkk. Ci kaw loolu, bëgg nañu ànd ak président Lo ne ko association bii di Adam de, ginnaaw bu muy def wàllu ovin, day toppatoo wàllu fas, day toppatoo wàllu nag, day toppatoo wàllu béy, day toppatoo ay njanaaw, day toppatoo ay lapin. Donc moom li nga xamante ne ñun am nañ ko ci expérience, yaakaar na ni war na ci mën a profiter. Donc ñu ngi koy ñaax bu baax ci yeneen filières yi nga xamante ne démb Lamine Diop ak Grand Sidi Ndaw seen fas yi ñëw na fi, junj bu mag a mag a mag la. Donc li ñuy def ci laadum aussi nañ fexe def ko ci xar yi ak nag yi ak bëy yi ak ñanaaw bu mu mënti nekk rek, lépp nekk bénéfice élevage. Loolu laa amoon lu may wax. Maa ngi di gërëm, di leen sant, di leen jox leen. Merci.
Tàccu leen ko bu baax a baax ci engagement yi mu am, volonté bi mu am pour ñëw liggéeyal élevage. Engagement la ñuy am, volonté la ñuy am pour liggéeyal élevage. Comme ni mu ko waxee, kenn ku ci nekk xamal ni réussite élevage ci yow loxo la nekk. Tey jii am nga loo mën a liggéeyal secteur bi pour mu gën a jëm ci kanam. Boo awee ci yoon wi rek, élevage jëm ci kanam, te bu jëmee ci kanam ñun ñëpp ñoo ciy gagné. Kon Fadilou Keita, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax encore une fois.
Waaw, kookoy président Fadilou Keita, di président yi Adam, joxe kàddu yu ama am solo yooyu noonu, bépp éleveur mun nga si jàngee. Waaw, di wax ne rek ñu doon lim fii si gannaaw tuuti, ñu war a jël kàddu ëllëg. Di wax ne rek kenn si ñoom dafa war a tukki, moo amee female espoir catégorie bi, ñu naan ko Mami Seen Ndiaye. Duñ def dara rek lu may jox ko opportunité bi mu dal di ñëw, dal di joxe kàddoom. Waaw, Mami Hélène Ndiaye, yegg si. Ndiaye mooy wàcc si noonu. Kooku ñii ñooy indi ripaas bi fii si Gambia, jógee NMA, yombalal ñu ko ba mu bugg a dee, nga xam ne éleveur yëpp mun siy jot. Ñu ngi koy jaajëfal, di ko jox mic bi mu joxe kàddoom.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak sant. Man maa ngi wax ci turi suma jabar Mami Seen Ndiaye, parce que moom démb dañ fi ñëw mu kontaan ba wax ma ne moom daal du mun a wax, man naa ko waxal. Soo ndigal boobu laay waxee. Mami mu ne mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak sant, ne moom kontaan na trop bi mu ñëwee fii, bi mu gis liggéey bu rafet bi nga xam ne càmm gi ñoo ko def. Ba pare kontaan na tam liñ ko tuddee Female Espoir. Mu ngi wax ne démb bi mu fi ñëwee, lim gis yéemu na trop si moom. Kontaan na te mu ngi wone ne ñi nekk Càmm gi association, ñu am jom lañ, ñu am dedication seen liggéey lañ, te ñu farlu lañ. Lii mu ngi wone ne ñun doomi Gambia buñ taxawee takku, dinañ mun a liggéey ba yóbbu suñu réew si kanam. Di yëgal tam ne doomi réew rek ñooy mun a taxaw pour yóbbu seen réew si kanam. Di leen yëgal ne moom am na lu toll si 14 at di liggéey si poultry. Ca bu yàggut rek la ubbi ñaari bitik yoo xam ne ñu ngi fay jaay ruminant feed, mooy animal.
Mu ngi amee tam ñaari poultry farm yoo xam ne moo koy manage. Te mu ngi employé tam doomi Gambie yoo xam ne ay ndaw lañ. Ñoom ñëpp ñu ngi jéem di seet lan lañ mën a def pour yokk développement Gambie. Mu ngi oo nag gouvernement Gambie di leen wax ne nañ yokk seen taxawaay ak ndimbal ci association bu mel ni Sama gi ak yeneen association yoo xam ne ñu ngi taxaw pour yóbbu réew mi ci kanam. Ne buñ jàppalee ndaw yi, ñoom it dinañ mën a def seen waar ndax réew mi mën a jëm kanam. Mu ngi wax gouvernement bi ne foog ñoom it ñu jóg taxaw, am collaboration ak support ci association yi nga xam ne doomi Gambie ñoo jóg taxawal ko, te li leen yitteel rek mooy pour yóbbu réew mi ci kanam. Ñu ngi jël opportunité bi pour gërëm président Aliou Lo ak members yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci Sàmm gi association. Di leen wax jërë ngeen jëf ci seen liggéey bu takku. Li ngeen liggéey doy na waar, te ku ko gis wane na yéen ñu am jom ngeen te ñu takku ngeen pour liggéey Gambie. Mu ngi leen di woo nag di wax ne jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci association bi, na ngeen leen gën a jàppale, gën leen dooleel, parce que ñun ñëpp war nañoo xam ne réew mu bëgg a jëm kanam, foog nga ci boole ci jigéen ñi. Bu ngeen ci boolewut jigéen ñi, dinañ dem rek ba ci digg bi. Mais buñ bëggee dem ba yegg fi ñu war a yegg, foog ñu boole ci jigéen ñi. Bugga nag jox ngërmaande suñ mbokk yi jóge Sénégal, di si jiital président Sidi Ndaw ak soxnaam Sora Jaw. Di nuyu tam président Falilou Keita. Bugga nuyu tam monsieur Jean-Pierre Mendy. Di leen wax ne jërë ngeen jëf. Kontaan nañ torop ngeen jógee fu mel ni Sénégal, dal di yegg si fii di ñu jàppale. Di leen yëgal ne Gambie ak Sénégal benn lañ, te Sénégal yàgg naa nekk taxawu Gambie. Ñun ñëpp daanaka benn famille lañ. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax jërë ngeen jëf seen ñëw fii. Di mujjee ngërmaande gi nag ci famille, di gërëm famille bi yëpp ak képp doomi Gambie boo xam ne yaa ngi koy jàppale si li muy liggéey. Dina fexe continuer di jéem, yombul, waaye yaakaar na ne buñ jàppante, juboo, joxante loxo, dinañ mun a yóbbu réew mi si kanam. Di wax ne moom gëm na ne buñ yoo xam ne dañ accountable, ñu am citoyen yoo xam ne dañ jël seen responsibility, am jom, dinañ mun a yóbbu réew mi si kanam. Di wax ne tam moom pour jàppale association Sàmm gi, jël na donation bu tuuti bu toll si 50,000 dalasi, jox ko association bi pour ñu dimbali ko.
Masha Allah, tàccu leen loolu.
Waaw, mu ne mu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf, tàccul leen ko si kàddu yu rafet yooyu.
Ki nga xam ne mooy borom ferme Maxtum di jël kàddu, ndax tey jii Sidi fépp foo xamante ni teew na fa rek, tonton Lamine Diop teew fa. Sidi Ndaw du jël kàddu, kàddoom daf koy jox tonton Lamine Diop, muy exemple boo xam ñun ndaw ñi war nañ cee jël exemple. Tàccu leen loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon Mara, nañ lay jox nga défilé.
Si wax fas yi fuñ bokk, wax lineage yi fas yi. Su ko defee daal, suñ jógee foofu rek, daal di jox Lamine Diop kàddu yi. Waaw, Mara, défilé fas yi te wax fas yi fuñ bokk. Am micro bi, Mara.
Dama ni ñii ñoo dëkk ak Arafat, waaye ñii ñoo dëkk ak Maam Panel. Dama ni fas a ngi nii, du sol mbubb, du sol tubéy, fu mu dem nit ña wër ko. Dama ni Fallilou Keita, boo nee fas tey waa Adam dinañ ci dox jéego bu mag a mag a mag. Boo nee fas, waa élevage dinañ ci dox jéego bu mag a mag a mag. Waaye fas yi, écurie bi ñu nekk mooy écurie Maktoum Kër Madaro, président bi mooy Sidi Ndaw, waaye kan ca dëgg-dëgg moo jiite xale yi ak liggéey bi, kookoy Ousmane Camara ma Koddu Bunama di leen ngoone mi ci kuul. Dama ni kii nag mooy Elton. Elton, yaa doonu Talla Kassé. Elton, yaa doonu Sargane Demba Koli. Elton, yaa doonu Assane Ndiaye. Elton, ca dëgg-dëgg fas dox nga ci ay jéego, yaa ngi ciy dimbali sa yaay, yaa ngi ciy dimbali sa papa, yaa ngi ciy dimbali sa njaboot. Elton, kii nga yor mooy kan?
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waaw, fas bii nag fasu Sidi Ndaw la.
War a toll.
Kii mooy Juma, rakku Marie Pierre la. Mi ngi juri kii di Jili Maxtaar. Waaw.
Léegi moom Juma, ci ñaata at la toll?
Waaw, instant bi mi ngi ci 3 ans.
Moom Juma mi?
Waaw, mi ngi ci 3 ans.
Mais moom Juma, damaa ñëw ci écurie bi mu yeewoo, ndoxum Kirène la ñuy naan, ventilateur hivernal la leen di coupe, ñuy lekk aliment boobu tudd càmm gi. Lan mooy seen secret yi?
Waaw, suñu secret mooy liggéey rek. Ñu ànd seeg suñuy papa ak suñuy mag, muy Sidi Ndaw ak sunu nijaay Lamine Diop. Waaw, ñoom lañ ci àndal daal.
Léegi li fas mën a jariñ ci wàllu développement, ndax bu njëkk oto yi bariwul woon, fas yi ñoo daan takkee, ñoo daan yóbbu lettre yi, fas yi ñoo daan ànd ak mag ñi daan xare l'islam. Tey lan nga wax ak lan nga sant?
Waaw, fas moom Yàlla moo ko teral, ndax fas dafa xare, dafa def lépp ci àdduna. Yaa ngi dégg? Maanaam daal fas ku ko teral, Yàlla teral ko, ku ko xalab tamit Yàlla xalab la. Waaw.
Ci wàllu degré de sang, ñoom ñaar gis naa ni ay 7/8 de sang lañ. Tey bu doon ay nit ñu ñuul, tey ñii duñu ay demi sang, duñu ay local, duñu ay trois quarts, daanaka ay pur sang lañ. Lan mooy secret président Sidi Ndaw, transitaire bu mag bi nga xam ne ni mu mel ci xar yi noonu la mel ci fas?
Waaw, président Sidi Ndaw moom, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla rek mu ñuy taxaw bépp côté. Billaay walaay, mi ngi taxaw ci bépp côté. Seetaanul fas yi benn yoon, mu ngi ciy def kéemtulaay kàttanam. Dañ koy ñaanal Yàlla, fu mu bëgg àgg, Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko sunu Borom def.
Kon sëñ Bassirou Fall, nañ ñu ñaanalal président Sidi Ndaw dund ba raw grand prix chef de l'État fii ci réew mi. Ñu ànd ak waa Adam féete ji ko, ànd ak Lamine Diop féete ji ko, ànd ak Mor Ndaw féete ji ko, ànd ak Mama féete ji ko. Waaye ku yokkul yaa wàññi. Soxna tey tubaarkàlla macha Allah, ki ñuy waaj a jox kàddu gi, Soxna, mooy sa mag, sa ndijaay, sa xarit, sa xaritu borom kër, magam, ndijaayam, kookoy kan? Moom laa tudde nag ca dëgg-dëgg nag la Alaaji Mansour Mbaye waxoon, le médiateur de l'élevage, monsieur Lamine Diop. Tey fu lu ñaaw, Lamine bëgg na nit ñi juboo, Lamine bëgg na association yi ak lépp luy élevage ci réew mi, muy fas, muy xar, muy nag, képp ku ci nekk rek nga rooti sotti ndaali, bañ a fekk ndaali fees ngay tànk di def. Sëñ Bassirou Fall, ci teewaayu Hélène.
Bu baax a baax, borom ferme Maktoum, mu daal di ñëw jël kàddu gi, ndax moom tey jii moo fas yéene waxal parrain bi, tey jii moo fas yéene waxal jarbaatam, xaritam. Kon tàccu leen ko bu baax a baax, mu daal di ñëw jël kàddu gi, tonton Lamine Diop, borom ferme Maktoum, Pape Omar.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Gambia, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp, di baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi autorité Gambia yi, ndax ku dugg ci dëkk, booy nuyoo da ngay jiital borom dëkk bi. Donc ñu ngi nuyu borom dëkk bi, di nuyu également association càmm gi, Ñoom ñi nga xam ne ñoo waral bés bi, di leen sant bu baax a baax a baax a baax ci turu Sidi Ndaw, ci turu Abou Kane, ci turu Jean-Pierre Mendy ak turu parrain yépp. Ndax wax dëgg Yàlla, nit bu amee bésam, fonk ko, mu rëy lool, mu tànn la tuddee la ko, amatuloo fayam. Moo ki la tuddee doom ñoo yem. Donc ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ne wax dëgg Yàlla li ngeen def rëy na ci ñun, kontaan nañ ci lool. Su ñu ci jógee aussi, balaa ñuy sori, ñu nuyu ñi nga xam ne ñoo fi nekkal famille, ñu waa famille Daouda Kairaba Jawara. Wax dëgg Yàlla, mag la boo xam ne liggéey na lu bëree bëree bëri ci Sénégambia. Moo am lu ñu ci fekke ñun, xëj na du ñu mag lool, wante am na lu ñu fekke ci reñam, am na lu ñu fekke ci doxalinam digganteem ak Sénégal. Moo tax ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal njabootam aussi, Yàlla sàmm leen, Yàlla barkeel leen. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, di encourager éleveur u Gambia, muy Càmm gi élevage ak beneen élevage, beneen association bi fi nekk également, te Diallo jiite ko. Ñu ngi leen di encourager bu baax a baax a baax, di leen wax ne élevage nii rek la. Sénégal nii la ñu tàmbalee woon, benn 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 ba fi ñu nekk. Donc bu ngeen ko tàmbalee noonu it, dañ leen di ñaanal Yàlla, di leen encourager, di wax ne que su ngeen teg seen tànk fu ngeen ko teggiwul, bu soobee Yàlla, bu ñu fi dajee at, 2 at, 3 at, da ngeen dab Sénégal wala di ngeen ko jege bokk. Mais dañu ñaan Yàlla ngeen dab ñu, ñun ñëpp ñu bokk ànd pour promouvoir l'élevage. Di ñaan aussi autorité Gambia yëpp vraiment ñu jàppale éleveurs yi nekk ci càmm gi, ndax àdduna moo toll foo xam ne tey benn réew mënatul dem te développé sàmmam ak mbayam, ndax la conjoncture actuelle bi xew yee na àdduna bi yëpp ci ne tey réew bu taxawul ci mbay ak càmm, boo otuwul ci kanam tuuti dana métti ci yow. Ndax dañu nekkoon ci àdduna boo xam ne lu waay mës a bëgg rek da ngay dem ci beneen réew jëndi ko. Yàlla def na fe mbas jaar fi, feebar jaar fi, lu bëree bëri tax ba lu nit daan jënd ci réew di ko yóbbu ci beneen réew bu xaw a jafe. Ñu teg ci guerre bi xew jamono yi nekk di lëmbe àdduna bi, tàmbali, ñu ñaan Yàlla mu jeex ci jàmm, mais kenn xamul fu muy yem. Yooyu yëpp ay facteurs yu tax tey ni jëndi mbir yombee woon ci bitim réew, jëlee ko ci réew bu ci yow jafe. Moo tax réew mu nekk tey ci boppam la mën a compter, te réew mënul dem te bayul lu mu lekk, taxawul, bayul, sàmmul lu mu mën a lekk. Moo tax dañuy vraiment encourager éleveurs yi, di ñaan le gouvernement gambien vraiment ñu jàppale les éleveurs pour le développement de cette filière. Su loolu jàllee, xëñ na wax ji duñ bëgguñu ko guddal ndax nit ñi sonn nañu. Wax dëgg Yàlla, ci soo ba léegi nit ñaa ngi toog, toogaay bi métti na te jamono neexul, te ci gannaaw li ñuy def it am na lu ciy topp ndax dañu war a continuer programme yi. Moo tax duñu ko guddal, wante dinañu dellu si rek ci benn facteur, mooy li nga xam ne xëy na ñu bëri ñu fi jaar wax nañu ko, mooy ànd nekk benn. Parce que unité dafa baax ci lu mu munti doon, ànd jàppoo nekk benn ci lu mu munti doon, parce que dañuy wax ne mën nañu ànd dans la diversité, mun nañu kii mën a nekk ci lii, kii nekk ci nii, kii nekk ci lee, ñu ànd nekk benn. Parce que kenn ku nekk sa gétt nga yor, kenn ku nekk sa càmm nga yor, wante loolu warul mun a tere ñu ànd nekk benn. Donc dañuy ñaan vraiment ñi fi nekk éleveur ñëpp ñu joxante loxo, fas yéene ànd nekk benn. Ñaan également association yi fi nekk ñu joxante loxo, ànd nekk benn, parce que boo dee yootu nguur naan ko kaay jàppale ma, te bu xëyee bu ko koy woowee fi, kii woo ko fële, mun na jaaxle. Mais bu ñu àndee nekk benn bopp, suñu doolee bari, lu ñu woote ñu fekk ñu ci, lu ñu demandé mun nañu yomb. Donc encore appel bu ñuy def la rek, ñaan bu ñuy def la, xëy na tuuti nañu ci, wante ñu ñaan ko vraiment su mënee nekk te lu war a nekk la, ñu ñaan ñëpp ñu ànd, ndax dañu wax ne ànd mooy doole. Xëy na dinaa ci wax rek benn wax bu mu doon dégg ci benn borom xam-xam pour tëjee ko waxtaan bi.
ci wàllu booloo, parce que dafa am benn mag bu ñuy nettali ci benn histoire, nekk mag la boo xam ne dafa àndoon ak doomam, ñu ànd di dox ci àll bi. Ñuy dox di dox ba mu yàgg, ñu seen gaynde. Xaw ma ci Gambia nu ñu koy waxee. Waaw, mais bi ñu gisee gaynde, xale bi ànd ak maamam, mu seen ko ni mu toll, seen ko ni mu ñàngee, mu ne maamam: "Lii de moo mën ci àdduna bi." Maam ji ne ko: "Déedéet." Fi ñu taxaw di discuter moom maamam, am waxambaane wu doon sàmm, bu doon rëbb, astaghfirullah, maam waxambaane bu doon rëbb, jékki-jékki seen gaynde gi, jam ko fetal, mu fox wut si ko, balaa mu yegg si kanamam daanu. Xale bi jaaxle ne maamam: "Gaynde gi daanu na." Maam ne ko: "Waaw, ndax dafa dajeeg lu ko mën." Mu laaj ko lu ko mën, mu ne ko waxambaane wu toll ci diggu dooleem moo mën ci moom dara, moo tax mu tëral ko. Xale bi ne maamam: "Xanaa kon waxambaane moo mën ci àdduna?" Waxambaane mooy xale bu góor bu toll ci dooleem. Mu ne ko: "Xanaa kon xale bu góor bi toll ci diggu dooleem moo mën ci àdduna?" Mu ne ko: "Déedéet." Xale bi ne maamam: "Kan moo mën waxambaane mi nga xam ne dafa toll ci diggu dooleem?" Mu ne ko: "Jongoma ju mën boppam." Xale bu góor lu mu bëri bëri kàttan, jongo ju mën boppam, fu mu ko fekk, lu mu ko bëgg def loo ko ko. Mu ne ko: "Ah, kon de xanaa maam, jongoma ji mën boppam moo mën ci àdduna?" Maam ji ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Maam, kan moo mën jongoma ji mën boppam?" Maam ji ne ko: "Jooyi doomam. Jigéen lu mu dëgër dëgër, bu doom ji jooyee mu jaaxle. Moo tax lu jigéen munti mënal góor it, doomam ji mën na ko ci moom." Mu ne ko: "Kon xanaa maam, jooyi doomam mën ci àdduna?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Maam, lan moo mën jooyi doom?" Mu ne ko: "Nelaw. Xale lu mu jooy jooy, bu ko fa nelaw fekkee, mu pare ci jooy yi." Mu ne ko: "Kon dem maam, nelaw mën ci àdduna?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu laaj maamam: "Lan moo mën yi nelaw?" Maam ji ne ko: "Soxla bu dëw faju, borom dootul nelaw." Mu ne ko: "Kon dem maam, soxla bi tëw faju moo mën ci àdduna?" Mu ne ko: "Déedéet." Loolu moom laay tëjee. Moo ne ko: "Maam, soxla bu mën a faju, bu mënta faju, wala soxla bi fajuwul, lu ko mën?" Mu ne ko: "Mbooloo mu ànd doon benn, fu ñu ko fekk daaneel ko." Maam ne ko: "Mbooloo mu ànd doon benn ñoom mën ci kaw suuf, lu ñu fekk daaneel ko, du soxla, du leneen luy taxaw ci seen kanam." Moo tax ñuy ñaan ñëpp nañu ànd vraiment, ñu nekk benn, jàppoo pour jëmale élevage Gambia fi ñu bëgg mu dem. Loolu c'est valable ci biir Gambie, c'est valable biir Sénégal, c'est valable partout. Vraiment, fépp fu ñu nekk di daje doon mbooloo, nañu fexe doon benn pour que lu ñu yóotu mu yomb ci suñu kanam. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Alhamdulillah, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooloo bi yëpp si nuyum lislaam, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di bugg a gaaral ci kàddu ngërëmande bu jógee ci kuréel bi ñuy wax Samba Ji Association, ci mbooloo bi nga xam ne moom moo ko fi teewleel, jootaayam bu itteel, jootaayam bu am solo ci moom, mu ñëw pour wone ko boppam ci liggéey bi nga xam ne moom la bëgg a defal réewam ak bitim réew, ci li nga xam ne àdduna ñëpp ñoo ko soxla, mu doon liggéey élevage. Kon kàddu ngërëmande boobu la ñu ñëw biral ci, di ci jiital mbooloo bi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon ci liggéey bi ba mel ci anam bi nga xam ne gisuñ ci benn sooxe. Ngir Olof dafay faral di wax ne bala ngay gërëm, mu ne bu lekkee alum, mu ne na ko gërëmee cooy. Kon dinañ gërëm mbooloo bi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ci liggéey bi ba mel yoon bi nii, ba mel anam bi, ba egg ci njeexit bu mel nii. Kon ñu ngi leen di jërëjëfe bu baax. Gàcce ngalaama organizing team yi Samba Ji Association ak mboolem ñu taxawoon pour mu egg fii. Gannaaw ci loolu, ñu ngi sant di gërëm njabooti ki nga xam ne mooy Sir Dawda Kairaba Jawara, di former head of state, Ci réew bi fii, mu doon ki nga xam ne ku béy waaram la ci wàlli élevage, ku béy waaram la ci agriculture. Mu taxawoon réew mi pour gis ne xiif dina fi jógee, te bunta boobu noonu munta am mukk lu may mbéy ci wàllam yëpp dañ ciy taxaw. Kon ñu ngi koy jërëjëfee, di ko ñaanal fu mu tëdd noonu, yal na doon place yi féexlookaay ci moom, te yal na Yàlla saxal jàmm ci foofu mu dëkk. Waaye di ñaax njabootam ñu gën a yokk seen góorgóorlu, saytu seen bopp ci taxawaay boobu nga xam ne moom la taxawoon réew mi. Ne ku nekk mun na ciy dox. Moom président la woon si jamono boobu, waaye tey ñu fi teew yëpp ñu ngi yëngatu ci wàll boobu noonu, te ku nekk mun na ci boole loxoom ba nga gis ne dina mucc ayib. Ñu ngi cay ñaax suñ bopp, di si ñaax njabooti His Excellency Sir Dawda Kairaba Jawara pour ñoom it ñu taxaw ci liggéey bu mel nii. Gannaaw ci loolu, ñu gërëmaat suñ current président bi, muy His Excellency Président Adama Barrow, di ko wax jërëjëf ci yaatal bi nga xam ne moom la ñu yaatal ñuy ay njabootam pour ñu mun a def liggéey bi ci sécurité bu taxaw jaar yoon. Di gërëm police bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci wàllu sécurité bi. Di gërëm tamit mbooloo bi yëpp si seen taxawaay. Waaye di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee bés bi, di délégation bu yanj, di délégation bu mag bu jógee Sénégal, doon suñu ay naataango, doon suñu role model ci yu bari, surtout ci bii ñu nekk nii tey. Ñu ngi leen di wax ne jërëjëf, di jël jërëjëf boobu di ko teg ci suñ loxo ki nga xam ne moom mooy chief guest of honor bi, mooy Sidi Ndaw, suñ nijaay, suñ papa, di ko jërëjëfee bu baax si diisal bi nga xam ne moom la diisal suñ invitation bi, ba bàyyi itteem yëpp, bàyyi soxlam yëpp, ebalut kenn, bàyyut kenn si njabootam gannaaw, moo dal di ñëw ak délégation bu fort, ñëw teewee ñu bés bi. Ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla subhanahu wa taala sàmm, aar ko ak njabootam ak délégation bi mu àndal yëpp ak seeni taxawaay, yal na ko Yàlla muccal ayib. Ñu ngay gërëm tamit jigéen yi nga xam ne si suñ réew bi fii duñ mën a tudd ñëpp, ku ci mel ni Aja Babu, di ko gërëm ci taxawaayam ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee woon bés bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax si seen taxawaay, di wax ne kontaan nañ trop, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu ñëw bokkale foire bi nii, muy trade fair bi, jënd ay box, ñëw participate pour gis ne liggéey bi du sooxee, dina mel ci anam bi nga xam ne moom lañ ko yaakaare woon. Waaye sax wax leen ne luñ ko yaakaare woon ba fuñ ko séentu woon romb na foofu. Ñu ngi leen di wax jërëjëf bu baax si seen taxawaay bu rafet boobu, di wax mbooloo bi jërëjëf si seen taxawaay bu rafet, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mi am fay, yal nañu Yàlla fayal leen. Te taxawaay bi nii yal na bu mu em ci bii, yal na buy ñëw tamit mu daax bii nii. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sahbihi ajmain. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf si kàddu yi.